Démb ba ñetti bakkan rot ci.
Jërëjëf Fatou Kiné, ni nga ko waxee rek noonu la tëddee. Kii di procureur de la République près le tribunal grande instance bu Tambacounda di Demba Traoré def na waxtaan fegook ak taskati xibaar yi. Ci noonu nag joxe na xibaar yu leer nañ ni luy toll ci 24 nit ñooñu interpellé nañ leen ba fi mu ne indi nañ leen ci Tambacounda, fas yéene nag ibbi l'enquête bi poursuivre ko bu baax a baax, ñu xool li nga xam ne moo fi amoon xeexoo yi ñuy am ci ay gaañu gaañu, ay bakkan rot ci. Loolu nan la ñuy xool fan la wànneti mujjee ay gëtam ci wàllub yoon. Waaye itam ba tey ci jamono jooju kii di procureur xamle na ni bi nga xam ni dab nañu ñooñu nga xam ne daal lañ ci tuumaal ñoo def jombe ci ànd ceeg waa cortège bu PUR, gis nañ fa daal ay gànnaay mu bokk ci ay jaasi, ay paaka ak benn xeetu sax fetel boo xam ni fetel mën nañ ni artisanal la boo xam ne ñu koy jëfandikoo saa su ne. Loolu lépp jàpp nañ ko indi. Mu daal di itam fàttali accident bi nga xam ne jotoon na am démb ci yoon bi ba nga xam ni keneen ku ñu naan Touré, Cheikh Touré moom nga xam ne itam dafa mujj faatu, mooy ki ñu rey, kenn ki dañ ko ci faatu mu faatu mooy Ibou Diop, kooku rob nañ ko tey ji ci suba ci cimetière yu Medina Koura. Ki nga xam ne nag moom mooy Touré, moom ci jamono ji autopsie bi lañ doon xaar ci hôpital régional bu Tamba, génnagul woon laata kon ñu koy jébbal boromam. Waaye itam ba tey procureur Demba Traoré fàttali na ni am na luy toll ci 26 journaliste yoo xam ni entendre nañ leen ñoom ñëpp ngir ñu wax lan la ñu xam ci mbir mi. Ci jamono jooju itam ci fàttali rek fi nga xam ni moom mooy ci Tambacounda tey ji ci suba, ñii di dawalkatu Jakarta yi wala rek ñu ni jeunes yi daf ci am ñu bëri ñoo xam ne dañ doon dem ci école yi di déloger xale yi di leen génnee, ndaxte nee nañu naqar bi ñu am ak ñi faatu jàng tey du xëy di am. Waaye itam ba tey benn moment demoon nañu ci rond point Carrefour Seleba yoon bi nga xam ne moo nekk wetu commissariat police ak gouvernance di naan Tamba va mal, loolu lañ doon yuuxu. Waaye nag way takk der si muy gendarme yi, CMI yi ak policiers yi bi ñu ñëwee fexe nañu ba tasaare leen. Ci beneen bi ñu leen di mujj seenu ñu ngi woon ci booru yoonu gaaru ceer bi muy route nationale bi jëm Dakar. Lu ñu mën a jàpp mooy nga xam ne ñoom ñooy waa plateforme Macky sunu candidat, ñoom Sidi Diallo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Amnesty toog fii ci Tambacounda, Mouhamadou Sow, ku ci nekk daal mu ngi yëkkati kaddu di ñaan askan wi nañu dal. Loolu mel itam docteur Salif Samba Diallo nekk responsable politique yooxu na ci wàllu bu baax a baax. Ak itam daal ñu ci bëri ñu ngi ñaawlu journaliste yi niñ leen agressé, fekk ñoom seen yoon nekku ci, seen liggéey dong la ñu doon def. Loolu daal moo gën a fës ci liñ ci jot ci xibaar, Fatou.
Moussa Oumar Gueye, taskatu xibaar ya itam ak ñaawteef yi ñu leen def ni ki démb ba tax sax am ñu ci jël ay gaañu gaañu, loolee SYNPICS nag rafetlu ko benn yoon.